نصارى ترى سالم لمالك ملكا بأنني لله أنا خديم لرسول الله، وأنني ما زلت ذات بري من كل من بالكفر ذات جره. نصارى ترى سالم لمالك ملكا بأنني لله أنا خديم لرسول الله، وأنني ما زلت ذات بري من كل من بالكفر ذات جره.
Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare, di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan bu baax suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax a baax. Niki noonu la ñuy ñaanal bépp kilifa diine. Waaye mbokk yi, di leen wax ne ñi ngi fii ci Italie ci bis bi nga xamante ne mën nañu kenn dootu ko présenté ti murit yi nga xamante ni it ñooy bàyyi xel, daan bàyyi xel nga nekk Cheikh Mouhamadul Mourtada fenn fu nekk ci bitim réew, waaye rawatina fii ci Italie, waaye rawatina ni ki tey jii di 8 juin, fu mësaan a jot rek murit yëpp seen xel dinañ xam taxawaay bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mourtada daan naka amal fii ci Italie. Ngeen gis ni ki jamono ji yëpp mbokk yi niñ ko ànd ak yéen ci wàccaay yu am solo yoo xamante ni yéen a ngi koy bàyyi xel. Ni ki tey jii nag mbokk yi ñu agsi ci li nga xamante ni mooy liggéey bi nga xamante ni tey jii mën nañ ne Serigne Mamor moo koy taxawee ginnaaw Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Mu doon liggéey boo xamante ne ku fi ñëw di nga xam ne góor yàlla gi nga xamante ne mooy Cheikh Mouhamadoul Mourtada am na taxawaay bu yaatu boo xamante ne amoon na ko ci biti bi, waaye ku fi ñëw di nga xamante ne résultat baa ngi nii. Mbokk taalibe yi bàyyi ko fenn fu nekk ci àdduna bi, ni ki Sénégal am ñu bari ñu fi bàyyi ko, ni ki Espagne, ni ki France, ni ki fii ci Italie nag day mel ni Italie gépp ñoom ñoo àndandoo di ko dundal. Nii rek mbokk yi lañ ko fas yéenee ànd ak yéen lépp loo xamante ni am na tey jii fii ci salle bi nga xamante ni mooy fii ci Brescia, fi nga xamante ni tey fi lañ fas yéenee dundal li nga xamante ni mooy bis 8 juin bi nga xamante ni mi ngi dëppoog ren ji ci atum 2022. Lépp loo xamante ni am na fi rek dinañ leen ko dëgtal. Kon xam naa ngeen topp ñu léegi rek, lépp loo xamante ni am na fi rek incha allahu rabbi ñu indil leen ko. Waaye dañuy doore ci ñi nga xamante ni tey jii mën nañu képp koo xamante ni wuutu nga fi te bëgg a xam li fi xew, dinañ fexe ba di la ko jox ci anam wu mucc ayib incha allahu rabbi. Foofu lañ koy dooree ci ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu réseau bi. Naa buñ ci jiitalee Serigne Omar Ndiaye, Serigne Gora rek day mel ni yóbbaale na ñëpp. Kon mbokk yi nees surtout kon ak suñu yeneen élément. Macha allah, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ba tey comme niñ leen ko waxee rek, ñi ngi ak Serigne Gora. Comme niñ leen ko waxee, ñoom am nañ taxawaay bu yaatu boo xamante ni ci liggéey bi tey tax nañ képp koo xamante ni nekkoo fii nga xamante ni mooy Italie rek, nañ def seen kéemtalaay kattan ba fu waay mën a nekk xam li xew fii nga xamante ni mooy Italie, fii nga xamante ni mooy Brescia. Ñoom ñi nga xamante ni ñoo féete ci wàllu réseau bi nag, bala ñoo yaatal liggéey bi dem feneen, dañ leen di dékk suñu micro rek ñu wax ci wàccaay yu am solo yi nga xamante ni gis nañ ne lu jiitu bis bi amal nañ ko ci wàccaay wu mucc ay boo xamante ni képp koo xamante ni nekk nga fi, wuute nga fi nga xamante mooy Italie rek, gis nga taxawaay bu am solo bi nga xamante ni amal ngeen ko ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni ni ki tey ji Serigne Mamor mi ngi ko fas yéene ñëw fi ànd ko mboolem mbokk taal bi nga xamante ni ñoo nekk fenn fu nekk ci àdduna bi.
Waaw, salaamaaleykum jëwriñ, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax, di nuyu téléspectateurs yëpp yu DMTV. Macha allah, di rafetlu aussi seen taxawaay ci biir liggéey bi ak déplacement bi ngeen def ngir ñëw couvrir si événement bu am solo bi. Xam nga ñun nag ñi nga xam dañoo nekk fii Italie, daanaka 8 juin dafa bokk ci moomeelu murit yi, ndax bés la boo xamee si Cheikh Mouhamadou Mourtada moom moo ko sàkku ci commune Pontevico ni mu ko amee Amérique, suñ borom def mu am ko fii, te mu nekk bis boo xam ne si bu am solo ginnaaw màggal Touba daal bokk na ci bis yi nga xam ne si moom moo ci ëpp solo. Bis bi nag dafa yaatu, ndax comme que bis bu international la, day jar tamit li nga xam ne si maanaam dayoo bi mu am ñu jox ko ba mu mat sëkk. Ba moo tax at mu nekk bu demee bay ñëw rek dinañ ko waajal waajal bi nga xam ne moom moo gën a mucc ayib, ndax boo xoolee matériel bi nga xam ne si ñëw na fii, muy équipe technique bi nga xam si moom moo fi nekk di permettre fe fu waay nekk ci àdduna bi rek ngir man koo suivre ak ci image, ci vidéo ak ci lépp lu mën a doone support bu nit ñi am rek, suñu borom def ñu am jox la possibilité nga mën koo seetaan, parce que 8 juin dafa nekk événement boo xam si.
Dafa bokk ci événement murid yi, dafa bokk ci événement murid yi. Ba tax na kon daanaka fii nga xam ne si moom mooy Brescia, fii ñu nekk nii, nga xam ne fii la Jamiya Cheikhul Khadim bi nekkee, nga xam ne si fii la ko sëriñ bi décrété. Wax dëgg Yàlla, dañ koy ànd ak suñu jëwriñ yi nga xam ne at mu nekk rek ñu déplacé moyens yëpp yi ñu ci am, ñu andi ko, yu ñu amul ñu dem wuti ko, ngir permettre ñu dundal bis bi ci façon boo xam ne si daal ku ko gis rek xam ne sëriñ bi mën na ni kenn mënu koo def lu ko lu raw lu rëy, waaye jéem ba suñu kéemtalaay kàttan àgg rek ñu doxale ko noonu.
Macha Allah, sëñ Gora, xanaa ñu ñëw rek ci jëmmi bis bi, maanaam yaatu gi nga xamante ni yaatu na ko fii ñu nekk fii ci biir salle bi. Mu mel ni da ngeen am liggéey bu rëy boo xamante ni ci wàllu matériel, ci wàllu technique, naka ngeen di waajale loolu, ci yan wàccaay ngeen ko amal? Ndax gis nañ ay xarala yu yees, maanaam macha Allah, moom lañ fi indi. Waaye li ci ëpp solo mooy xel mi nga xamante ne saa su nekk yéen a ngi koy jëfandikoo ngir képp koo xamante ne nekkoo fi rek mën na jariñu ci liggéey bu baax a baax a baax. Loolu noo leen ko waajalee?
Waaw, xam nga, comme ni ma la ko waxee léegi rek, bis bi dafa nekk bis boo xam ne lu international la. Ba tax na bu fekk bu heure buñ ci jàllee rek, daanaka dañuy waajalaat déwén ngir noonu li muy demee mooy ndax bis bi yemul ci rek ci benn bis, dafa nekk ñaar, ndax am na bis boo xam ne si daayira Soxna Jaara yi ñoom ñoo ko moom, mooy comme ça démb ci salle ba, ak bii nga xam ne si nag moom mooy 8 juin bi nga xam si moom moo nekk. Ndax dañuy xool rek jamono fi mu toll, ndax moo ñoo nekk 21e siècle, événement yi toll nii am, mu mel ni comme jamono yu njëkk ya. Voilà, ba tax na kon bi mu ñëwee, ah, wax dëgg Yàlla, dañuy xool li nga xam ne si moom la dayoo bi nga xam si moom la am rek ñu def ko. Boo xoolee moo tax ñu indi moyens yi yëpp yi nga xam ne si yenn yi dañoo ànd ak ay suñuy partenaires yoo xam ne si ñii nga xam ne si ñoom nga xam ne plus de 5 ans ñu ñooy ànd ak ñoom, ak yi nga xam ne si ay yenn télévision yoo xam ne ñu ngi fi nekk ànd ak ñoom tamit, ñoom ñëpp ñu àndandoo liggéey, nga xam ne bu ñu joxee téléspectateurs yi ak fu nu mën a nekk ci àdduna bi rek, ñu xam dayoo bi nga xam ne si moom la 8 juin am ci taarixu murit, waaw.
Lan ngay wax mbokk yi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel fenn fu nekk ci àdduna bi, sa dernier kàddu?
Waaw, xanaa li ñu leen di wax rek, di leen jégalu njëkk ci kàddu gi, ndax wax dëgg Yàlla suñ borom def na xam ne moom manee wu ñu wax, xëy na ay homme de l'ombre la ñu moom nañuy toog ci ginnaaw rek, xëy na loolu lañ suñ borom jagleel. Waaye nag di leen wax rek ngeen ñu fasaaleel ñu, ndax lépp rek lii ñuy def nii rek yéen ji leen rek la, muy liggéeyal sëriñ bi. Loolu donc moom moo ci kii suñu yëngu lépp ci lii la, ci lii la ngir yaatal liggéeyu Sëriñ Touba bi ci fépp fu mu mën a nekk rek ci àdduna. Te wax dëgg Yàlla tamit yéen it di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax ngeen jógee ba Sénégal ñëw ànd ak ñun couvrir bis bi, permettre tamit beneen pàcc, parce que xam nga réseaux sociaux yi moom dafa yaatu, télévision yi yaatu na, web TV yaatu na, waaye kenn ku ci nekk rek am nga say téléspectateur. Bu ñuy dee seetaan lii, ñee ngay seetaan lee. Yéen it ngeen permettre ñooñu tamit nga xam ne xëy na xamuñu aventure bi, ngeen découvrir leen lu bees, ñëw wan leen dëkk bi carrément ci côté bépp daal. Moo tax dañ ci sant bu baax a baax a baax a baax rek, di wax rek mbokku taalibe yi ñu jéggal ñu nag ci kàddu yi, te fasaaleel ñu bu baax rek ba ñu yàgg koo teewe ay at yu baree baree bare bare ci barke Borom Touba.
Macha Allah, jërëjëf mbokk yi, mu doonoon Serigne Gora, moom mu am taxawaay bu am solo ci liggéey bi nga xamante ni mooy liggéey 8 juin, jëm ci wàllu wi nga xamante ni mooy wàllu wi ngeen ñu gisee, muy lépp lu jëm ci wàllu image rek. Moom ku mel ni sëñ Oumar Ndiaye ak mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo fi nekk am nañ ci taxawaay bu am solo. Mbokk yi, kon nii rek lañ koy wéy yéen yëpp loo xamante ni rek am na fii ci liggéey bi rek, incha Allahu rabbi ñu indil leen ko. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey comme niñ leen ko waxee rek, ñi ngi ak Baye Malick Ndongo ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni moom it naka jekk ku fi ñëw rek di nga ko gis mu koy amal ci mboolem murit yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci biir Italie. Xam naa ni ki wàllu wii ñu féete muy waaj wàllu audiovisuel, ni ki noonu ni ki sëñ Gora waxee rek, am na taxawaay bu am solo boo xamante ni tey jii mën nañ ne ku ci am fit rek bokk na ci ñi nga xamante ni tey mën nañ ne puus na la ci. Xam naa ñu fas yéene ko jox rek suñu micro mu def jàngat ci li nga xamante ni tey jii ci lañ egsi, ni ki démb bi nga xamante ni ci la liggéey bi door, nga xamante ni yéen fekke woon ngeen lépp, xam ngeen lépp, du ñàkk ngeen am ay jàngat yu rëy yu yaatu yoo xamante ni di ngeen ko mën a def ci dëgg-dëgg li nga xamante ni mooy liggéey bi fi mu toll nii.
Waaw, jërëjëf. Xanaa di gën a santaat Yàlla rek, di gën a santaat Yàlla, di nuyu mboolem koo xam ne si ni rek doomu aadama nga, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di wax it di ci barkeb Maam Thierno Ibra Faty, ndax mooy sunu yaakaar àdduna ak àllaaxira. Di ñaan rek mboolem jaam ñi rek Serigne Touba dolli seen wér, dolli seen kattan, surtout nag rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a féete ci métier mi nga xam ne yéen a tas xabaar yi.
Ndax itam day liggéey boo xam ne si nii wax dëgg Yàlla liggéey bu metti la, liggéey bu jafe la, liggéey bu diis la. Ndax mbir moo xam ne fépp foo xam ne programme am na fa ci liggéey sëriñ bi, yéen a fay njëkk, yéen a fay mujj. Bu ngeen noppee bëgg a jël xabaar yi, bëgg a xool la nga xam ne segg nañ ko fa lépp tamit loo xam ne si ni luy jariñ doomu aadama yi la, ngeen bëgg koo tasaare ci àddina. Loolu itam wax dëgg Yàlla dañuy def rek lu may, du ñu def lu may rek ñaanal leen ci Serigne Touba ak Maam Thierno Ibra Faty mu dolli seen wér, dolli seen kattan ba ngeen yàgg koo man, yàgg koo def. Ndax it wax dëgg Yàlla li sëñ Gora wax rek, yàgg nañ ci lool, waaye li wolof yi di wax naan boo yàggee ci teen bi rek baag dana la ci mas a fekk. Gën nañoo santaat Yàlla bu baax a baax, ndax bañ ci nab nabi ba dara du dara booba lañ ci nekkoon. Kon bu nu demee ba sunuy njaboot nekk fi, sunuy rakk nekk fi, nekk ci sunu wet, Yàlla dogal ñuy dox bu bëgg liggéey bi ba topp ci ñun ba ñu man ko. Kon loola ñun dañ cee santaat Sëñ Tuubaa, di ci santaat Maam Thierno Ibra Faty. Ak itam jamono ji dafa soppiku, ndax xam nga bu njëkkoon wax dëgg Yàlla lii xew xewutoon. Bu njëkkoon da nga daan jël ab image su cassette, roof ci caméra, dem enregistré ko, ñëw defaraat ko, def ko ci cassette. Léegi nag lépp fi nga taxaw fi nga koy defaree, mu wër àddina, ñëpp di ko seetaan direct. Kon loolu lépp ak yokkute la, te yokkute googu itam mënuloo ko ci ndare du da ngaa jàng, parce que ay dongay daara lañ, waaye réew mi dafa am lu mu laaj. Boo fi bëggee dund ak réew moo mën a ne, da nga jàng làkku réew ma, parce que fépp foo mën a nekk, fu mu mën a doon fu ne, la sëñ Mourtala daan wax rek, maanaam nañuy sàmmoonte ak àqi dëkk bi, nañuy sàmmoonte ak àqi dëkkandoo. Loolu lépp dañ koy bàyyi xel, ndax wax dëgg Yàlla man ci ñi war a mën a sant Yàlla ci laa bokk. Ndax diirub Sëriñ Mourtala di wàcc aéroport Malpensa di ñëw 8 juin, benn yoon laa mas a fàttalikoo fu ma ko defewut, gàdduwuma caméra te damaa ànd ak moom jóge Sénégal. Kon nag loola du ngóora, du ak njàmbaar, ndimbalul sëriñ bi la. Sëriñ bi mooy dimbali ku ko neex.
Baye Malick, ci foofu la ñuy taxaw tuuti rek. Naka ngeen daan gisee maanaam dundinu Cheikh Mouhamadoul Mourtada ci bu daan bàyyeekoo Sénégal di ñëw fii ak bu fi ñëwee, ndax di ngeen ñu mën a fàttalikul dara ci lu ma mu mel ni ki ko dund ak kiy dégg nettali bi ba tey day wute? Yéen da ngeen a fekk lépp. Ban tolluwaay nga daan gis Cheikh Mouhamadoul Mourtada ci wàccaay yu nga xam ne daan na ko jox bis bi?
Waaw, xam nga li wolof yi di wax naan doomu Serigne Touba ci kaw suuf faat na, te jëmmi doomi Serigne Touba nga jàkkaarloo ak moom leneen la, beneen yëg-yëg la. Ndax jamono yooyu wax dëgg Yàlla 3 fan 4 fan lañ daan jël férié. Man mii di wax ak yow, sama wëlis ñeenti lettre démission yoo xamante ne fi may liggéeyee démissionné naa fa ngir jëmmi loolu, yoo xam ne dama ko bind ci sama avocat, ŋàbb ko dem di ñaan sama kàppoon ne ko nag ñaari baat rek laa bëgg a dégg, siiwu non bis sàngam ba bis sàngam du ma ko liggéey si. Mais tolluwaay boobee nag est-ce que mi ngi ci doomu aadama yi fi ne? Parce que itam yëg-yëg la daal, yëg-yëg la. Yëg-yëg la.
Macha Allah, jërëjëf waay Baye Malick ci kàddu yu matale yooyu. Mbokk yi, nii rek lañ koy fas yéene di ànd ak yéen ci lépp loo xamante ni am na fii ci biir salle bii, fii ci biir Italie, ni ki tey ji 8 juin 2022. Macha Allah, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ba tey ñi ngi taxaw ak Serigne Adama Nguer, mu moom it mu jiite li nga xamante ni mooy organisation bi nga xamante ni tey ku fi ñëw rek di nga gis ni biir salle bi ñu nekk am na organisation boo xamante ni organisation bu am doole la, boo xamante ni du liggéeyu benn fan, du liggéeyu ñaari fan. Sëñ Adama, ñu ngi lay nuyu baax a baax.
Barkeb Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Jëwriñ yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax te di leen ziar ci bés bu sell bi di bésu 8 juin, di bésu Serigne Touba fii nga xamante ni mooy Touba Italie, ñu koy amale ci Brescia. Di ñaan Serigne bi defal ñu tawfeex ñu yàgg koo teewe te lépp luñ ci def rek ànd ak dëppoog bëggu Serigne bi barke Cheikhul Khadim. Di la ziar bu baax a baax barke Serigne.
Macha Allah, sëñ Adama, sëñ Adama, liggéey bu rëyee nii ku fi ñëw di nga ci yéemu, mu mel ni àdduna fi daje, waaye ku fi ñëw dina gis organisation bu fort bi nga xamante ne moo fi am. Naka ngeen ko waajalee?
Waaw, di santaat sëriñ bi rek, ndax ñun dañuy jéem rek, waaye sëriñ bi rek moo mën a, sëriñ bi rek moo mën a matal lépp, lépp mat. Ndax bés bu toll ni 8 juin di journée internationale, maanaam waajtaay wi du waajtaay wu yomb, ndax daanaka janvier la ñu commencé woon formé woon benn comité d'organisation. Saa borom dogal ñu jiite ko, ñu ànd ci di ci liggéey, di ci liggéey, di ci liggéey ba bésu Yàlla tey bi muy bés bi nga xamante ne mooy 8 juin.
Ni ñu ko daan defee nag, wax dëgg Yàlla kéemaane na, ndax maanaam secteur boo ci gis rek dañu cee jëloon ñaar ñoo xamante nii ñooñu seen xel da cee màcc, ñu ànd ceeg ñoom di liggéey ci jam yëpp yëpp. Ñu ko doon amal maanaam dimanche bu Yàlla sàkk janvier ba léegi, di ci amal ay réunion di saytu bés bi ba nii nga xamante nii agsi nañ ci. Ñu ànd ceeg sunu ay jëwriñ, ànd ci ak bépp dëkk boo xamante nii dafa nekk Italie, comme ni nga xamante ni sëñ Mamour defal na ko ren, ñu koy ñaanal sax borom yokk aw fanam barke Seexul Xadim. Nga xamante ni tournée bi ni mu ko doon defee ak ren daa wuute, ndax daanaka dëkk yu baree baree bare demu ci. Dëkk yooyu nag saa borom def tawfeex, ñoom ñëpp ñu ñëw fekk si fii nga xamante nii mooy Brescia, ànd ak ñun liggéey bi. Mën nañ cee lim lu ci mel ni Touba Veneto, mën nañ cee lim Touba Bergamo, ñoo ñëpp tey ak Parma ba ci Genova, ñoo ñëpp ñëw ànd ak ñun fekk si ñu. Kon loolu day ànd day aajowu organisation bu am doole, organisation bu ñu teg ci xam-xam, ngir lii nga xamante ni dañ koy def ñu mën cee réussir à 100%. Ci loolu nag dañ ciy remercier ñoo xamante ne ay tout tànk yu nekk Bergamo lañ, ku ci mel ni Abdourahmane Thioune ak ay ñoom Soxna Kumba ak soxna yi mu àndal yëpp, nga xamante ne décoration bu rafet bi ñoom lañ ci àndal bañ defal ñu ko le 25 bi, le 7 bi, defal ñu ko le 25 bi ak tey. Ànd ko daayira Soxna Jaara ak tout tànk yëpp, muy kuréel gi di commission culturelle. Loolu yëpp rek pour réussir bés bi kese la. Ak ça moom daal baat bi sax xaw naa naqari lool, ñu ngi koy leen koy tuubal bu baax te di ko tuubal sëriñ bi, da di lu ñu sañu ta bañ la rek, waaye wax dëgg Yàlla fi mu toll kuy dégg kàddu gi sax xam na.
Macha Allah, sëñ Adama, ku ñëw fii dugg ci salle bi, maanaam buñ la dalalul di nga am problème fu may toog, ndax jëmmi salle bi ni mu bindoo, naka ngeen ko waajalee bu ku fi ñëw ngeen mën koo orienté ci nu mu gën a gaawee?
Waaw, loolu dañ cee def beneen stratégie, ndax loo xam ne def nga ko benn yoon, def ko ñaari yoon, def ko ñetti yoon, da nga ci am expérience. Ni ñu ko waajale mooy dañ koo diviser, ku ci nekk ñu jox la benn rôle boo xamante nii xamal la fan ngay commencer, xamal la fan ngay yem, ndax dafa am benn fiche bu ñuy liggéey muy fiche technique, nga xamante nii dafa am loo xam dañ koo féetale administrativement, ne leen ñii ñoom ñooy saytul nangam, ñii nañ tàmbalee fii, bu ñu agsee fii ñii nañ jël yeggale. Nga xam ne ku ci nekk fi mu toll ci mbooloo mi, bu ma teewoon tey jii sama tablette dama naan la barab sàngam boo demee diw nga fay fekk, diw ak diw ak diw la ñuy àndal liggéeyu sàngam. Lépp loo ci xamante nii nag mel na ni lu leen xaw a gàllankoor, su boobaa man ak ñi ma ko àndal dañuy dem intervenir saytu loolu ngir loolu mën a jàll. Waaye point bu ci nekk rek teg nañ fa jëwriñ ju ko mate te xam ko loolu, wax dëgg Yàlla ñu ci sant sëriñ bi nag. Waaye nag lépp du ci ñun, loolu yëpp day wane maanaam kenn Sëriñ Touba gi, day wane matuk Sëriñ Touba gi, ndax wax mu yegg sax saa borom la ma neex. Loolu yëpp rek dañ koy sant sëriñ bi rek, ndax at yi néew na, waaye nag sëriñ bi defal nañ tawfeex ñu ànd ak kilifa yoo xamante nii ñu ngi ñuy wanu yoon, waaye ñu nit ñu ngi ciy góorgóorlu barkeb sëriñ sax. Di leen sant bu baax a baax, baat bi naqari na waaye ñu ngi koy tuub bu baax a baax barkeb sëriñ sax.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Adama. Mbokk yi, noonu rek lañ koy wéyee ak yéen lépp loo xamante ni comme niñ leen ko waxee am na fii sàll, rawatina ñi nga xamante ni ñoo téye liggéey bi, dinañ leen dékk suñu micro ñu wax ñu seen taxawaay ci li nga xamante ni mooy liggéey bu rëy bii nga xamante ni ñu ngi am fii ci Italie ci 8 juin 2022. Voilà mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ba tey comme niñ leen ko waxee rek, ñi ngi taxaw ak sëriñ Assane, sëriñ Saliou Dieng. Sëriñ Saliou, macha Allah, wàllu wii nga xamante ne nag mën nañ ne ñii ñu wan ginnaaw nga xamante ne liggéey sëñ Tuubaa boo gis faaw bunt bi, rawatina ci bis yu mel nii, mooy nga njëkkee ko ci alxuraanul karim. Ñu gis ne bis bi bi ñu xëyee bala ñoo def dara dañoo tas kaamil bi, tijjee ko li nga xamante mooy alxuraan ak xasiida. Loolu mu doon wàccaay wu am solo woo xamante ni ku fi ñëw sa xel dina gën a dal ci liggéey bu am solo bii nga xamante ni njëlbeen nga bàyyeekoo ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, li nga xamante ni ñoom seen dara naax saayul. Tey jii loolu rot ba ci sëñ Mamor, ngeen ñëw ànd koog moom taxawaay ci taxawaay bi, waaye dëgër ci loolu. Naka ngeen organiser lii nga xamante ni tey jii mooy njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida bi, ak tey képp koo xamante ni ñëw nga fi te mënoo jàng alxuraan wala mënoo jàng xasida, naka ngeen di waajalee bis bi daal?
Te képp koo xamante ne yaa ngi fiy ñëw rek, doo génn li nga xamante ne mooy sart bis bi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, ñoo ngi leen jaajëfal bu baax ci bis bi, di ci ndokkeel jullit yëpp ak murit yëpp, di la xam ne waajtaay wi waajtaay lu yàgg la, ndax ñoo ngi ko commencé ca le 25 avril ba nga xam bis boobu dañ koo jël, tout temps yi ñoo ko jël pour di ko def taale, jagleel ko Cheikh Mouhamadou Mourtada pour waajtaay 8 juin. Su ko defee ca 1er avril ba jëm 25 lañ commencé wax section yi ak daayira Sëñ Tuubaa ñu dimbali ñu ci njàngalem kaamil, ci njàngum kaamil bi ak xasida yi. Biñ ko defee bañ accès ci la 25 ba, am nañ lu mat 60 kaamil ak xasaayid yi yu baree bari, lim yi mënuñu koo wax, ak li nga ñi nga xam ne Yàlla nattu leen mënuñoo jàng, ñu def ay sikrula ak ay salaatu nabi. Biñ demee ba ca le 25 ba, ñu jàngaat ci kër sëñ ba ay kaamil yu baree bare, daf ko àddee Cheikh Mouhamadou Mourtada, daf waxtaan foofa ak conférencier. Waxtaan wi mi ngi jëmoon ci Cheikh Mouhamadou Mourtada ak lépp lu ca ajo. Biñ demee ba loolu, soxna yi tamit jàpp ci bu baax a baax. Bañ jógee foofa, le premier mai ci lañ commencé njàngum kaamil mi jëm 8 juin. Le premier mai ba le 8 juin ñuy def njàngum kaamil la. Loolu tamit ren dañ ci am benn tawféex, ndax dañ koo tas ci kër Sëñ Tuubaa yi nekk Europe gépp ba ci Amérique. Yónnee nañ ay lim yu baree bari yu takku. Ba démb ci guddi liñ ci mujjee jot, am nañ 264 kaamil yoo am diggante France, Italie, Espagne, Amérique ak yeneen kër Sëñ Tuubaa yëpp. Biñ xëyee fii tamit 9 heures dañoo tas kaamil bi. Ñiy jàng xasaayid nekk ci xasaayid yi, ñiy jàng kaamil nekk ci kaamil, ñi nga xam ne mën nañ sikkar lañ man wala salaatu ala nabi ñuy def. Kuréel gi toog di jàng, ñiy rajas tamit di rajas. Noonu lañ bëgg a ànd ak ñoom ba nga xam bañ julli tàkkusaan, nga xam saa buñ koy dog rek mooy julli timis, dafa julli tisbaar ak julli tàkkusaan, diggante mooy xéewlu. Suñ ko defee ba pare, waxtaan wi tamit suñ ñëwee 2h30 ba 4 heures ak xëy na gan yi ak discours sëñ bi. Mais lépp incha Allah rabbi Alxuraan lañ ko fas yéene dundalee. Sëñ Fallou Mbacke imaam mooy daf xatmu bi incha Allah rabbi. Balaa booba xëy na lépp lu ñu am ci lim danañ ko mën a joxe. Dañoo xam liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag ci Alxuraan lay commencé, xasiida moo koy tëj. Loola tax dañu ñaan lépp lu ñu fi def ak fu ko waay man defe rek mu nangul ñu ko te njàgg koo fekkee, ndax ren mooy 23 at yuñ koy organisé. Kon loolu dañ ci santaat suñ borom bu baax a baax, ndax suñ bàyyi yi nga xam ñoo ko doon organisé dem nañ ba magal, ñun ndaw ñi tam ñu nekk fi. Kon tamit dañ cee war a préparer ndaw ñi nekk ñi ñu gën a féete suuf, xam ne tamit ñun na sañuy bàyyi doon def loolu la ñuy def, mais fara poko diir bu gàtt ndaw ñi ñooy ñëwaat. Kon loolu liggéey bi ab continuité la war a doon. Looloo tax jërë ngeen jëf waay, ñoo ngi leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bi.
Macha Allah, macha Allah. Mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee rek, liggéey bi mel nii kenn mënu cee ñëw te sekkook jëloo sa micro dégg ko ñi nga xamante ni mën nañu li ëpp solo ci bis bi ñoom ñoo ko yor, muy wàllum Alxuraan ak xasida. Ndax journée Cheikh Ahmadou Bamba liñ ko war a njëkk a laytaaye mooy Alxuraan ndax ak xasida, ndax Serigne Touba moo ne suñu borom moom loo na ko Alxuraan. Kon lépp loo xamante ni tey ñu ngi koy def di ko defal, balaa dara dañ ciy jiital li nga xamante ni mooy Alxuraan ak xasida. Mbokk yi, nii lañ ko fas yéenee di ànd ak yéen lépp loo xamante ni am na fii ci Italie ci tey jii di 8 juin 2022, ñu dégtal leen ko. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey comme niñ leen ko waxee, sëñ Ablaye, ñu ngi lay nuyu.
Sëñ Moustapha la, Moustapha Diagne.
Moustapha Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, jawriñ.
Macha Allah, ku ñëw fii ci liggéey bi kenn mënul def dara. Yéen ñi nga xamante ni bokk ngeen ci jiite liggéey bi te dékku ñu leen suñu micro, ngeen wax ci taxawaayu li nga xamante ni mooy liggéey bi, waaye rawatina wàccaay yi nga xamante ni ànd ngeen ko murid yëpp, ndax bis bi doon na bis boo xamante ni bisu murid yëpp la, bis la boo xamante ni mën nañ ne àdduna koy bàyyi xel. Ndax ngeen waajale liggéey bi ba tey jii ku fi ñëw sa xel gën a dal ci liggéey bi nga xamante ni àdduna yàgg nañ koo xaar, àdduna yàgg nañ koy bàyyi xel. Wan wàccaay ngeen ci am ba tey jii bis bi gën a toll fi?
Waaw, jërëjëf jëwriñ, ñu ngi am mbégte lool di santaat Yàlla bu baax a baax ci bim ñu mayee ñu fekke ko, muy 23e édition boo xamante ni bés bi ñu ngi koy dundal. Li ci gën a yéeme nag mooy bi nga xamante ni mbas mi am na, muy 2 at yi ñu génn, dañ koo dundal nañ ko daan dundalee. Xëy na ñëwuñu woon ab daje boo xam ne ñëpp mun nañoo daje, waaye la ñu sëñ bi waxoon rek, Cheikh Mourtada Mbacké, Yàlla na Yàlla yokki leeram, xamal ne bis bu ñu demee ba ñoom mënuñoo ñëw ci ay kàddoom, bu mu tere ñu woyal bés bi.
Donc loolu mu doon ab soññee boo xamante ni gis nañ ko si Covid bi, waaye ñuy santaat Yàlla ren nag nga xamante ni biñ demee ba sëñ Mamor ci xat-xataay yi ci dëkk waay tolluwaayu dëkk bi, ci feebar bi ba nga xamante ni ba léegi dañagut, moom ci boppam mu jóg ne day ñëw ndax namante ko taalibe yi, loolu ak tawféex la. Waajal gi nag jàpp nañ ni fii ak at a ngi nii ñu koy waajal, ndax bañ jógee ci bële lañ commencé, te ren dafa soppeeku, ndax liñ si soppi mooy dafa gën a yaatu, dafa gën a yaatu ci kaw mooy Europe gépp ñëpp a ngi fi, mën nañ ne waaw mbokku taalibe yëpp ñëpp a ngi fi, ak it suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo ak ñoom ñoo bokk diine ji muy lislaam. Buñ si tuddee waa Xuraysi muy ay naar yoo xamante ni ñun ak ñoom dañuy lëkkaloo ci wàllu diine, ñooñu ñu ngi fi. Suñu mbokk tijaan yi ñoom it dinañ ñëw, suñu mbokk ñaseen yi ñoo ñëpp dina ñëw, ndax it ku tedd ka Cheikh Mourtada Mbacké la mu doon wax rek mooy bisub lislaam, kër gi kërug lislaam, musul wax yëfi murit wala yëfi moom, yëfi lislaam dong la daan wax. Te loolu nag fa lañ jéem a fa la ñuy jéem rek teg fa suñu tànk di yaatal ngir lislaam jëm kanam, ndax liggéey bi mu ñu liggéeyal bëgguñu dara muy nuru lu jëm suuf. Waaw, moo tax daal fi mu nekk nii moom sant Yàlla bu baax a baax, di si ziar it suñu mbokk yi nga xamante ni ñun ak ñoom ñoo àndoon ci liggéey bi, Yàlla def ñu jiitu, ñu leen di ñaanal bu baax a baax, di leen fàttaliku aussi ci bis bi. Jërëjëf.
Macha Allah, ku baax ci taxawaay bu am solo bi nga xam, leeral yu am solo yi nga xamante ni mën nañu liggéey bi am na ko. Waaye mbokk yi, noonu rek lañ ko fas yéenee di ànd ak yéen. Képp koo xamante ni doon nga dara ci bis, mën nañu sax ñëpp dara lañ ci, waaye ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kanam tey sonn lool ci bis bi lu jiitu ba tey jii amal ci ay organisation yu jaar yoon, day jaadu, day war ñu dékk leen suñu micro, ñu wax ñu lenn ci li nga xamante ni mooy liggéey bi. Waaye fi ñu tëjee rek muy dernier kàddu, mu mel ni bis bi toll na foo xamante ni àddunaa koy wàcc. Naka ngeen di organiser murit yi nga xamante ni ñooy bàyyeekoo Sénégal, Espagne, fenn fu nekk daal mën nañu àdduna, ndax fenn fu nekk la nit ñi di bàyyeekoo di fi ñëw ak salle bu toll nii, naka ngeen koy organiser ba liggéey bi boo fi ñëwee liggéey bi du déraper?
Waaw, macha Allah, xam nga maanaam taalibe yi dañoo pasteefu. Am na ñoo xamante ni seen liggéey ci bis bi mooy hébergement, am na ñoo xamante ni seen liggéey mooy dalal gan yi, am na ñoo xamante ni seen liggéey mooy jëlee gan yi fa ñu nekk indi leen. Donc loolu moom maanaam dañ koo séddoo, ku ci nekk rek am nga pàcc boo xamante ni moom nga féetewoo. Waaye bi ci gën a neex mooy alxuraanul karim bi, ndax it dëkk bu ci nekk rek am na limu alxuraan ka wàcce na lim ci alxuraan gi boo xamante ni wax dëgg Yàlla loolu lépp ci ren gi day wane ni rek maanaam Covid bi ñu génn am na lu bëri lum ñu jàngal. Waaw, loolu nag ñu siy santaat Yàlla ndax tawféex la. Waaw, maanaam daal liggéey bi daal ku nekk rek am na foo jàpp. Waa waañ ba ñu nga ca waañ ba, axlu café ñu nga ca café ga, moom daal yëfi murit la daal. Waaw, yëfi murit la daal ak sa.
Macha Allah, mbokk yi, fii la ñuy yemande ak yéen ni ki jëwriñ ji nga xamante ni bokk na ci ñi jiite liggéey bi, nii lañ koy wéyee ki yéen ci lépp loo xamante ni am na fii ci salle bi. Mbokk yi, ba tey comme niñ leen ko waxee, ñi ngi fii nag ba tey ci fi nga xamante ni mooy waañ wi. Liggéey bu toll nii, képp koo xamante ni yaa ngi koy dégg te koy bàyyi xel fenn fu nekk ci àdduna bi, di nga gis taxawaay bu am solo bi nga xamante ni murit yi ñu ngi ko ciy amal. Waaye ku fi ñëw nag sa xel dina dem ci wàll wi nga xamante ni moo nekk suñu ginnaaw, muy mbirum waañ wi, muy mbirum berne yi, ndax jataayu murit dëgg buñ koy wax berne yee tax ñu taxaw ak ñenn ñoo xamante ni bokk nañ ci ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci waañ wi, ci liggéey yu am solo yi nga xamante ni ñoo ngi ko fi amal ngir gan ñi nga xamante ni ñooy bàyyi ko fenn fu nekk ci biir réew mi ak li génn réew mi, bu ñu ñëwee ñu mën leen a toppatoo ci anam yu mucc ayib. Ñi ngi taxaw ak soxna Bëgg Fàllu Fall, moom it dinañ ko jox léegi suñu micro mu wax ñu leen rek ci tolluwaayu liggéey yi ak wàccaay yi ba fi mu toll nii, ak kenn ci góor Yàlla yi moom it mu wax ci li nga xamante ni mooy taxawaay bi nga xamante ni murit yi amoon nañ ko ci. Waaye xam naa dañuy ñëw ak soxna Bëgg Fàllu, bu noppee ñu ñëw ci jëwrin mu wax ñu leen rek ci li nga xamante ni mooy liggéey bi. Soxna si, mu mel ni bis bi ak seeti nañ ci, nga gis ne àdduna ànd nañ ko ak Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Ban taxawaay ngeen am ci li nga xamante ni bu baax ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf sëriñ bi, ñoo ngi lay fay di la ziar, Alaaji Mass Samb, di am contentement ak mbég, waaye di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant Cheikhul Khadim, di ñaanal sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada moom Cheikhul Khadim mu yàgg fi loolu te wér, ndax liggéey bu am solo lay liggéey, ndax dafa am lu olof wax: baax baax na, waaye lu baax baax bàyyi ku baax ku gën. Boo bàyyee ku baax, li nga fi bàyyi du réer du rab.
Macha Allah, waajuram mu baax wa Serigne Mourtala taxawoon taxawaay bii, waaye bi mu fi jógee mu taxaw taxawaay boobee, dara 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 ñaawul, lépp rafet Mbakke. Kon moom dañ koy sant di ko ñaanal, di sant nag bëgg fàllu, ndax liggéey taalibe Serigne Touba yi maa ngi koy wax démb man, ndax c'est la première fois ma ñëw Europe, Italie fi wàcc fi, mais damaa gis ci maanaam liggéeyu Serigne Touba bala nga ko gën a xam sax, man jàpp naa ne doo ko xamee Sénégal. Dafa naa boo génnee réew mi ci nga xam ne Serigne Touba liggéeyal na Yàlla waaye Yàlla fay na ko.
Macha Allah.
Macha Allah, ndax loolu dafa am solo, ndax lii nii ma gis nii muy lu am solo loo xam si le dafa naa ne yombul ci dëkk yoo xam si le comme ci ay Europe nga am ko, te dafa naa ne du benn dong moom fuy bëree bëri, te lépp lan la diine xasida Sëñ Tuubaa di yëkkati, waaye alxuraan di yëkkati, ngay gis ñu bernel nit ñi, kenn du xiif, kenn du mar, kenn ku ne ku la gis def la ne boppam, muy lu am solo. Soxna bëgg fàllu nag di jàmbaar, nekk ci waañ wi, waaye nekk jàmbaar joo xam si le doon na ko wax naa ko léegi, ndax dafa am loo xam si le boo ko donnee ci maam yi noonu rek nga mën a doxee. Te xam nga boo gisee sëriñ si daan jël ci ceddo yi, xam nga Sénégal da ngay wax ñu ne leen nit def lu beneen lu jaaru yoon, ñu ne ceddo la, te xamuñu baatu ceddo. Ceddo mooy ku wér ki, baatu soose la, lakk la. Ceddo dafa wér, ceddo du wor, du trahir, nekk na ko as gor. Macha Allah, boo gisee nag sëriñ si daan ci jël di jël ceddo si, ndax xam nga sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, soxna Fatma Thioub mi ko jur, Amadou Makhourédia ko jur, Amadou Makhourédia saa xewar soxna Mbay ko jur, wax naa ko démb sëriñ bi loolu bokk ak moom. Saa xewar soxna Mbay ak Matar Ndumbe soxna Mbay ñoo bokk ndey ak baay. Matar Ndumbe soxna Mbay moo jur Madoune Samba, mu jur soxna Fat Tuut, jox xaar moom sa moom sëñ Mourtala moom sëñ Mamour. Kon macha Allah, loolu dafa nekk lu am solo. Mu doon na loolu nag moom mi Fall Biram wax naa ko may sa tend joor maamam, du ma sa xeex ak kenn, moo jur Ngoone Latyr, mu jur Lat Joor, waaye Lat Sukaabe Ngoone Jeey maamam demee noonu ci Kajoor, cenc yaa si demba luli saala lan nii la Yàlla lan ndee la paaral Amadou Ngoone Sabel mi libéré Kajoor ak Bawol. Macha Allah, di jàmbaar, di koo xam ne si lay macha Allah jàmbaar Serigne Touba la, waaye jàmbaar rek jigéen ñi. Kon daal Serigne bi xanaa rek ñu tënk ko rek, ndax li olof naan li duuf ci nag bi xajandoowul cin li, nanu seel yi wekk yi ci des ñu muusal ko rek. Di ñaan Yàlla, Yàlla na fi daje at yu bare bari ci barke Cheikhul Khadim, waaye di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Cheikhul Khadim mu yàgg fi loolu te wér. Keroog damaa toog ak moom, ma ne ko sa xalifa général gii bu doon permis de conduire da nga lang sa bos ba jot ci. Li tax moo ko loolu, mu ne maa, ma ne ko sa waajur yëpp kenn ku nekk liggéeyal nga ko ba am ngërëm moom, waaye sa mag ñu baax ñi kenn ku ne liggéeyal nga ko ba am ngërëm moom. Corona bi mu wàccee ci réew mi yaa njëkk a génne 200 millions joxe, jumaay Tiwaawan ja moo ci joxe 100 millions, jumaay mag moom mag sëñ Mamour Diarra magi mag moo ci joxe 100 millions, marché Ocass lakk mu joxe 100 millions, barki démb xale yi lab ci gaal gi mu jox leen ku ne 50 millions, barki démb réew mi bëgg a tàkk moo ko fay joxe 50 millions. Kooku mooy Serigne Mountakha moom Cheikh Mamadou Bassir moom Cheikhul Khadim, ñu ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér. Waaye bi mu ñëwee Ndakaaru ku ne xam ne ne ñëw na Ndakaaru. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, jërëjëf Alaaji Mass ci kàddu yu tënk yu matala yooyu. Waaye xam naa ñu ñëw ci soxna Bëgg Fallou. Soxna Bëgg Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi siyaar, maa ngi siyaar. Kan bi sama géwél waxee rek daanaka xanaa dama ciy sànni ñaari kàddu ñett. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla ndax ku tudd ci liggéeyam Serigne Touba kooku alhamdulilah nga ko war a wax. Ma boole ci nag di taalibe Baye Cheikh Awa Balla, yaakaar Serigne Fallou, di Baye Fallou Maam Jaara it. Wax dëgg Yàlla ñi ma àndal liggéey bi daal man sant naa leen ba ca kanam Yàlla, di ñaanal ñëpp rek koo xam ne yaa ngi fi teg sa tànk, Yàlla la Cheikh Al Mourtala defal li nga ci bëgg. Macha Allah, bi ñu ko commencé ba léegi nag lépp taw féex la. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko yeggale suñu sago, barke Allah ji Fall sama yaakaar yi àddina ak àllaaxira. Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, soxna Bëgg Fàllu, liggéey bu mel ni ngeen yàgg ci waañ wi, ku fi ñëw dina xam ne liggéey bu yàgg, liggéey bu am wàccaay la. Mu mel ni soxna yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Italie, ñu ci bari dañoo dagg seen yitte ñëw ànd ak yéen ci liggéey bi. Naka ngeen koy waajalee ba saa su nekk liggéey bi mën a jaar yoon?
Waaw, dama mel ni nag ñun ñu nekk Italie, suñu borom dañoo defal tawféex ju mu defal doomu aadama yi, ndax tawféex mënta paase, tawféex mënta paase. Ñu nekk fii, suñu borom def nañu xàmmeewuñu géwél ba, xàmmeewuñu ñeeño ba, xàmmeewuñu kenn, ñu dañoo ànd rek xoole suñu bopp kenn ku ne Serigne Touba. Serigne Touba nag boo ko xoolee nit ki doo xoolub juddu ci moom, da ngay doon taalibe rek. Wax dëgg Yàlla jiite gi ñu jiite waañu it ñun ñu nu nekkal muy suñuy nawle, wax dëgg Yàlla Sëñ Touba da doon xoolante ci suñu bopp. Préparé bi it maanaam nit ki buy xool Sëñ Touba ci moroomam rek du am jafe-jafe. Donc sant Yàlla waaw.
Macha Allah, soxna Bëgg Fàllu, yan kàddu yu mujj ngay wax mbokk yi lay seetaan fenn fu nekk ci àdduna?
Waaw, ñoo ngi nuyu ñëpp nag, ndax France réew yëpp a ñëw. Wax dëgg Yàlla ñëw ci bis bu màgg bii nga xam ne bi ko commencé liggéey léegi 26 ans la, parce que ba ñuy jënd ko Serigne Touba Yàlla dogal na ñu ngi fa woon.
Kon ba nëgë ni it gisuñu fi daal lu naqari. Ñu ngi ñaanal Yàlla yéen yor caméra yi ak mbooleem ku fi teg sa tànk, Yàlla nga tase ngëneel la Sëriñ Fallu, barke Cheikh Modou Fada, barke Soxna Jaara. Jërëjëf sama géwél, yow jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, soxna Bëgg Fàllu, baat bi dee na waaye kàddu gi am na solo. Mbokk yi, noonee rek lañ koy fas yéene ànd ak yéen ni ki lépp loo xamante ni am na fii ci Italie ni ki 8 juin 2022, ñu indil leen ko. Tey comme niñ leen ko waxee, ñi ngi fii nag ci waañ yi, waaye rawatina taxaw ak ñenn ci soxna yi, ci ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu organisation bi nga xamante ni moo jëm ci pàcc bi nga xamante ni mooy soxna yi nga xamante ni ñooy fas yéene ñëw fii nga xamante ni mooy ci liggéey bi. Képp koo xamante da nga fi ñëw ngir bis bi yitteel la, di nga fi fekk say moroomu soxna yoo xamante ni dañ la mën a orienté, teg la ci yoon woo xamante ni boo ñëwee di nga ci dal ci anam wu mucc ayib woo xamante ni doo am benn jafe-jafe. Bu fas yéene dékk leen micro rek, kenn ku nekk ci ñoom sa taxawaay ci li nga xamante ni mooy liggéey bi. Soxna si, tur bi ak sant.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit ci mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Man soxna Ndeye Maguette Pen lañ may wax.
Tur bi ak sant bi.
Soxna Ndeye Maguette Pen.
Soxna Ndeye Maguette, mu mel ni bokk nga ci ñi jiite organisation bi nga xamante ni mooy soxna yi. Mu mel ni tey ñi ngi ci bisu 8 juin, ngeen yàgg ko waajal ni ki ay weer, ñu egsi ci tey jii, ñu toll ci waxtu wi nga xamante ni mooy tàmbalik nosuk liggéey bi. Ana naka ngeen nosoo ba tey jii képp koo xamante ni ñëw na fi rek mën a rafetlu seen liggéey?
Macha Allah, waaw, comme niñ koy waxee, bis bi lu ñu yàgg di waajal la, te atum ren bi sax dafa fekk ne comme suñu borom bi dafa dogaloon am lu doxoon dogoon ci diggante bi fan yi ci 2 at yi ñu génn ba def ñu ci dara. Macha Allah, Yàlla suñu borom bi dogal ren nii ñu mën ko, ñu fas yéene ko dundal comme niñ ko daan dundalee rek. Bu soobee suñu borom bi, ñaan suñu borom bi mu defal ñu si tawféex ak taysiir bu yaatu. Waaye ñun ñu yore li jëm ci wàllum organisation bi, lépp lu war a nekk loo xamante ni mooy taaral bis bi, ñun ñoo ko yore, ak lépp loo xam moo jëm si xéewal itam, bu noppee ñun ñoo ko war a jox mbokk taalibe yi, bernde yeeg yëpp ñun ñoo ko yore. Ñu ciy sant Yàlla baax na bi ñu suñu borom bi dogalee que sëñ ñu bokk ci njabootu sëñ Touba gi, bokk ci tamit ñi nekk ci biir liggéey bi. Loolu tam ñu ngi ciy sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom bi tamit mu jàppale ñu ba lépp luñ ci bëgg ci lu baax ñu am ci lu kawe suñu jot ñun ñëpp. Ñu ànd ceeg suñu doom yi nga xamante ni macha Allah heure bi waroon na leen a fekk ñu nekk ci leneen, waaye suñu borom bi dogal ñoom ñu topp ci tànki waajur yi, xam ni liggéeyal sëñ Touba rek mooy dëgg. Liggéey Seex Ahmadou Bamba bi amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Ñuy ñaan suñu borom bi defal ñu tawféex ak taysiir bu yaatu ba lépp luñ ciy bëgg ci lu baax rek ñu di ko mën di def. Lu ñu def ren rek bu déwénee ñu mën lu ko raw incha Allah. Ñaan Yàlla defal ñu fekkee ko at yu baree bari ñun ñëpp nag, soobee suñu borom. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu tawféex ak taysiir. Ñi ngi ziar ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, ñi ngi ziar ñëpp macha Allah. Di kontaan tamit si ñi fi teew teew ñëpp tam, bég nañ lool ci ñoom macha Allah.
Macha Allah, soxna si, tur bi ak sant.
Man maa ngi tudd soxna Sopp Xaadim Thiam.
Soxna si Thiam, ban tolluwaay ngeen am ci bis bi nga xamante ni yéen a ngi ko yàgg organiser ay weer? Boo leen ci tolloo tey ngeen doon ay soxna, suñu borom taw feexe leen ngeen bokk ci ñuy organiser liggéey bi, ban tolluwaay ngeen am ci liggéey?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ñu ku ci nekk ci sa tur ak sa sant, di leen jox yéen ñëpp seen wàccuwaay ci bis bi nga xamante ñu ngi koy amal. Ñun nag ay tuut tànk lañ di dox ci ndigal, ñu ànd ci ak suñuy yaay ak suñuy tànta, ñu ànd ak ñun ci liggéeyu Cheikhul Khadim bi. Di leen ci sant, di leen ci gërëm, ndax heure bi comme ni ko sama jëwriñ waxee rek, mënoon naa fekk ñu nekk ci leneen wala Yàlla xiirtal ñu ci leneen, waaye dañuy sant Yàlla ba Yàlla xiirtal ñu ci liggéeyu Cheikhul Khadim bi, te gis nañ ci njariñ wax dëgg Yàlla, ndax liggéeyu Cheikhul Khadim bi tànki kanam rek la am. Kon nag ñu ànd seeg ñoom ci wàllum organisation, lépp luy taaral bis bi rek ñu ngi ciy dox. Ñii di nekk ci accueillir bi, ñii nekk ci sanitaire yi, ñii nekk ci axlu café bi, ñii nag nekk di servir li nga xamante ni mooy xéewal yi nga xamante ni préparé nañ ko pour gan yi, lépp rek pour teeru teral ganu Serigne Touba yi. Ñu ne dañ ci ànd mbégte, di ñaax suñu bopp, di ñaax suñu moroom yi tamit, ngir rek ñu ñëw jàpp si liggéey bi, ndax mbégte rek lañ ciy am ak tawféex. Di ñaanal ñëpp nag, ku ci nekk li nga bëgg sa xol Yàlla defal la ko ci jëmi Cheikhul Khadim ci bëñu bis bu tedd bi.
Macha Allah, mbokk yi ñoo ko gisandoo noonu, mu doon ay soxna yu am pas-pas ñoo xamante ni ku fi ñëw rek di nga rafetlu seen doxalin bu baax a baax a baax. Ñoom ñi nag ñenn ci ñoom ñiy féete ak yi ñiy féete lu jëm ci durus bi, ñiy féete ci neneen ak leneen, dañ ko tas ci li nga xamante ni mooy liggéey bi. Comme niñ leen ko waxee noonee rek lañ koy fas yéene di ànd ak yéen ci bis bi nga xamante ni mooy 8 juin 2022 fii ci Italie. Lépp loo xamante ni am na fi, mbokk yi dinañ leen ko dëgtal. Kon nees tuuti ak suñu yeneen élément.
Jërëjëf mbokk yi, ba tey comme niñ leen ko waxee, gis ngeen ñoo ngi fii ci buntu salle bi nga xamante ni mën nañ ne tey événement bi tey fi lañ koy defee, waaye ñi ngi taxaw ak koo xamante ni mën nañ ne liggéeyam ci bis bu mel nii liggéey bu am solo la, dara ëpp ko ci solo, muy Serigne Matar Diop mi nga xamante ni moom moo yor li nga xamante ni mooy secrétaire général li nga xamante ni mooy liggéey bi. Secrétaire général nag, suñ ko waxee, yaakaar naa lépp loo xamante ni mi ngi jëm ci liggéey bi, li ci ëpp yaakaar naa ci ñoom lay jaar, ñu saytu ko, xool ko, lu ñu war a waxtaanee, lu ñu war a def, lu ñu war a génneek lu ñu war a dugal, lépp mën nañ ne day jaar ci ñoom ba noppi ñu door ko valider. Macha Allah, sëñ Matar, mu mel ni accès ti nañ ci bis bii nga xamante ni bisub waa àdduna sépp la, bisub l'islam gépp la, waaye rawatina fii ñu nekk muy Italie, nga xamante ni buñ fi nekkee, ku fi ñëw rek sa xel da ngay yaakaar ne yaa ngi biir Touba. La ko waral nag mooy taxawaayu Cheikh Mouhamadoul Mourtada ci taxawaayam démb ci li nga xamante ni mooy mbindeef yi, ngir lenn ko ñoroon muy l'islam. Tey ku fi ñëw day mel ni loolu wane na ko, amul murit, amul tijaan, ñëpp a fi dajaloo ngir dundal li nga xamante ni mooy bis bii nga xamante ni dañ koo jagleel Serigne Touba, Serigne Touba Cheikhouna Ahmadoul Khadim. Ban taxawaay ak ban jàngat ngeen di gën a amaat ci liggéey bii nga xamante ni egseeti nañ ci, ak ban yokkute ngeen gisaat ci li nga xamante ni mooy liggéey bi, sëñ Maxtaar?
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Cheikh bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di nuyu mbokku téléspectateurs yi yëpp. Wax dëgg Yàlla, di delloo di sant Yàlla rek, wax alhamdulilahi rabil alamin. Donc lii yëpp du dara lu dul jëfe ndigal. Jëfe ndigal liñ ci war a gën a yokk mooy dañ ci gën a xam rek ni liggéey bi mi ngi fi suñu kanam, te li des ci suñu kanam moo ëpp li ñu romb, ndax bis bu ñëw rek daf koy firndeel. Mbokku taalibe yi ñi ngi ñëw, autorités yi tam, wax dëgg Yàlla, fépp fi ñu war a jaar, jaar nañ fa. Invitation yi, ñëpp ñi ko war a jot, jot nañ ko. Confirmation yi tam, ñi confirmé dina ñëw, macha Allah, it bari na, wax dëgg Yàlla. Donc ni nga ko xamee rek, jëfe ndigalu sëñ Mourtala ca nam ko santaane woon, jéem ko taxawee ci noonu, waaw.
Sëñ Makhtar, ñu mel ni yéen di ngeen am lu bari loo xamante ne xam ngeen ko ci liggéey bi, ci fii mu toll nii, ci dayo bi, ndax mën nañ ne fu waaye di bàyyeekoo di ñëw ci bis bi rek, li ci ëpp di ngeen ko xam. Duñ ne fépp, waaye li ci ëpp di ngeen ko xam. Convoi yi nga xamante ni it ñooy bàyyeekoo fii ci biir dëkk bi ak li génn dëkk bi, ci ëpp di ngeen ko xam. Loolee mu doon maanaam ak taxawaay boo xamante ne organisation bu fort boobu, loolu ñaata weer ak ñaata temps ngeen di nekk di ci liggéey ba tey ji loolu mën a jaar yoon?
Waaw, li ni nga xamee moom, 8 juin moom daanaka bu jàll rek ñi ngi tàmbali di waajal beneen liggéey bi. Dëgg-dëgg nag, bi mu tàmbalee, mën naa ni mois de février ba léegi, ak comité d'organisation bi ñi nga xam ñoo ko seq, du ñu toog semaine boo xam ne réunion wul. Dañu def ay réunion chaque semaine, dinañ daje di waxtaane liggéey bi, di xool li koy gën a ñoŋal ba lépp mën a tegu ci yoon. Mbokk taalibe yi, comme ni nga ko waxee, jóge nañ fu nekk, jóge nañ, am na délégation yu jógee France, am na délégation yu jógee Espagne, am na délégation yu jógee Angleterre, fu nekk ak fépp ci biir réew mi itam, ci biir Italie yoo xam ne itam jóge nañ fa. Waaw, ndax niñ ko xamee, 8 juin moom Yàlla dogal na mu nekk Brescia, wante ni ñu ko xamee, Brescia moomu ko, bisub Sëñ Touba la, maanaam Italie yëpp ko moom. Yàlla dafa dogal mu féete fii rek, wante Italie yëpp ko moom, waaw.
Sëñ Makhtar, mu mel ni taxawaayu sëñ Mamor, rawatina bis yu mel nii, ñu bëri dañu yàkkamti message yu sëñ Mamor ngir dayo bi nga xamante ni mi ngi fay yóbbu bis bi. Taxawaayu sëriñ Mamor ci tournée bii nga xamante ni Cheikh Mamadou Mourtada daan na ko amal, yéen ngeen fekke démb ak tey jii, ban jàngat ngeen ciy am?
Waaw, di sant rek, di xam ni sëñ Mamor moom, fa waajuram wa tegoon tànkam, foofu rek la teg tànkam. Lu mu ci yokkul wàññi ko, wàññiwu ko, foofu rek la teg tànkam. Te ku nekk xam na itam message am lu ñëpp di xaar la, ndax heure bu ñëwee, bu waxee, di nga ci jànge, di nga ci jëlewaat lu baree baree bari, wax dëgg Yàlla.
Yan kàddu ngay am, kàddu yu mujj?
Waaw, kàddu yu mujj rek, xanaa di gën a ñaax taalibe yi, ñi nga xam ni ñi ngi ci yoon bi di ñëw ak ñi fi nekk ba pare. Xam ngeen ni donte Covid la ñu nekk, lu bari yolomal nañ ko, wante tam mesure barrière yi ba léegi mi ngi fi. Ñu dimbali ñu ci biir masque. Ku benn ci biti xëy na mën nga tegi sa masque, wante ci biir salle bi nañu dimbali ñu jéem a sàmmonteeg sart yi, comme ni ko sëñ bi waxee, sëñ Mamour wax na ci, maanaam ñu gën a fonk masque yi, gën ko takk ñëpp, soobee Yàlla.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Makhtar Diop. Waaye sëñ Ousseynou nee na ko Serigne Makhtar Ndiaye, waaye moom nee na Serigne Makhtar Diop. Macha Allah. Kon mbokk yi, nii rek lañ koy fas yéene di ànd ak yéen lépp loo xamante ni am na fi, waaye rawatina ñu mel nii nga xamante ni bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñoo taawu liggéey bi. Du ñàkk ñu wax leen, ñu dékk leen suñu micro nag, ñu wax ñu lenn ci tolluwaay bi ak wàccaay yi nga xamante amal nañ ko lu jiitu tey ji. Kon nees tuuti ak suñu yeneen élément. Kii, jërë ngeen jëf. Ba tey rek ñu ànd ak ñenn ci ñi nga xamante ni bokk nañ ci commission bi nga xamante ni ñoo yor lépp lu jëm ci organisation, waaye ñoom ñu féete fii nga xamante ni mooy ci wàllu oto yi nga xamante ni ñooy ñëw. Kenn ku nekk gis na bërëb bi ni mu yaatoo, waaye bis bi li muy xajoo ci doomu aadama des na tuuti. Fii ñu taxaw, boo fi ñëwee doo fi mën a taxaw ngir Ay daamar yi nga xamante ni ñoo ñëw ci bis bi, ñi dawal jóge Espagne ñëw, ñi dawal jóge Italie ñëw, ñi dawal bàyyi ko fenn fu nekk fii ci biir Italie. Ñoom ñi nag ñoo yor organisation boobu ba ku ñëw ñu mën laa orienté, teg la ci yoon, orienté ba doo gis sa bopp ci dara. Loolu dafa doon loo xamante ni taxawaay bu am solo la. Ñu ngi ak Serigne Maguette ak Baye bi tey, ñoom ñaar xam naa du ñàkk kenn ci ñoom yëkkati kàddu wax ñoom pàcc bii ngeen féetee, mu doon pàcc boo xamante ni mën nañ ne pàcc bu am solo la it ci liggéey bi. Maanaam naka ngeen koy waajalee ak it naka ngeen koy organiser seen biir ba ku fi ñëw gis seenub liggéey mën koo rafetlu.
Asalaamaaleykum sëñ Modou, ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare mbokki taalibe yëpp, di sant bu baax, di wax alhamdulilahi rabil alamin, di sant Serigne Touba bu wér, di am mbégte lool ci teew gi nga teew fii ak di ñu laaj ci luñ sawar a wax nag, ndax day loo xam ne lu yàgg la, ci jamono Sëñ Mourtala la woon, ñu nekk fi ak mbokki taalibe yi, dem ba nekk fekk suñu tut tànk, ñu jàpp ci liggéey bi. Yàlla dogal na biñ koy nos booba jamono Sëñ Mourtala la woon, te liñ ci jublu woon it mooy maanaam nit ñi nga xam ne ñi ngi ñëw, te booba matuwaay yi, navigateur yi ni mu xewee yooyu booba xewutoon, nga xam ne dañ daan dem ba daan def barab bi ñu koy defee lu mat ay 4 kilomètres, di dem ba ca buntu autoroute ba di guider nit ñi. Yàlla dogal nag léegi matuwaay yi mat ba nga xam ne léegi ku dugal sa navigateur da ngay daw bàgg foofu, waaye du tee nag boo ñëwee danañ la teg foo xamante maanaam boo bëggee boo gaaree da nga gaare, boo bëggee génn da nga génn te doo déranger kenn.
Sëñ bi tey yaa ngi wax lu am solo, dagguma la, waaye mu mel ni loolu ci xel rek di nga xam ne liggéey bu metti la woon, bàyyi ko fi bis bi di am, dem ba ci buntu autoroute ba ngir di guider bokk yi nga xamante ni ñooy ñëw fii ci bërëb bi, nga xamante ni mën nañ ne kon ñi ci ëpp ci yéen daawuñu xam lii xew ci biir salle bi.
Waaw, lu dul rek maanaam sëñ bi ñëw na, génn na, dem na, romb nga xool foofu rek nga koy gisee. Lekk sax boo koy def fa nga taxaw lañ lay fekk, jox la sa palaat nga mas ca la nga ci mas. Am na sax ñooñu duñ jot a mas ndax maanaam activité nit ñi ni ñu demee, te bëgguñu liggéey bi dara sooxe ci, parce que dafa bokk ci liggéey boo xam ne maanaam buñ dee xool dañ naan sëñ bi moo ci dugal loxoom téel ko boppam, mais du sunu man-man. Ndax boo gisee rek daaw jéeg rek ci mbokki taalibe yi nga xam ne maanaam ñoo yor wàllu commission circulation bi, ma jiite woon ko, nekkoon ci seen biir, ànd koog man liggéey wu rafet. Yàlla di dogal di dogal di dox dox ba mu bëgg bañ bëgg liggéey bi gën a yaatu, bëgg nit ñi gën cee intégré, ma jël ko ñuy wax Daouda Touré teg jiital ko, fop mudlum teg ko ca ak sëñ Maguette Diaw ak yeneen mbokki taalibe yi ñu àndal, ñoom ñëpp ñu jiitu, ma topp seen ginnaaw coordonné leen, man nekk ci salubrité ba, ci wàllu mbale mi ak nettoyer douche yi ñu yore wàllu njàppukaay yi. Loolu lépp rek liggéeyal sëñ Tuubaa rek la. Ñoom nag dañuy ay jàmbaar yoo xam ne gisuñu ci seen bopp. Fii ne lii ngi leen di defloo sax da ci am ñoo xam ne dañoo bañ, waaye ñoom ñoo ko waroon def, mais ñàkk a gis seen bopp ci liggéey bi, gisuñ ci lul sëñ bi, moo tax ñëpp ñu bañal leen ko. Waaye nag liñ naan maanaam ginnaaw ñaan ngeen ko, dañ leen ko may, dañ leen ko may, ndax ci ñoom ci seen biir sax am na ci koo xam ne maanaam fii ne daaw jéeg rek commandant vigile bi nga xam ne maanaam moo nekkoon Pontevico, am na ci at moo xam ne màggalu Tuubaa daa ñëw ba fekk leen fañ taxaw, ñu yëkkati benn médaille takkal ko ci kenn pour seen liggéey bu rafet, ndax noppal guñu leen noppal. Loolu kon xam nga lu rafet la loo xam ne maanaam wax dëgg Yàlla tey ñoom ñëpp nag sëñ bi rek la ñuy dund nag, sëñ bi rek la ñuy dund. Du lekk fii nag, gis nga ko ni kii fi ne dafa jàpp ba pare dem war a julli ji, ngeen a ko téye, mais da doon julli parce que day am remplacement. Ñu ngi leen di sant daal, di leen gërëm, di leen xamal daal vraiment ay jàmbaar lañ yoo xam ne maanaam fii ne des fois salle bi lu dul liñ fiy duggee ñu dem ba ñëpp jeex, ñu dem jàppale leen ci tapis yi, lalli ko, nettoyé, kenn ku nekk demaat ci la nga nekkoon.
Macha Allah, jëwriñ, ci kàddu yu tënk yu matale yooyu. Waaye sëñ Maguette, bala ngaa julli ji, benn kàddu rek, yéen ñi nga xamante ni bokk ngeen ci ñi nga xamante ni te fekk ngeen démb ni ki tey jii taxawaayu sëñ Mamor, naka ngeen ko jàngate?
Waaw, jërëjëf sëñ Moudou, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di siyaare baay bi tey, di siyaare mboolem wàlla circulation ñëpp. Waaw, di sant bu baax a baax. Ñu daal li ñu ko dundee mooy nii rek, dund sëñ bi rek. Waaw, ndax nun yëguñu dul sëñ bi, fu nu nekk sëñ bi leen yëg. Waaw, jërëjëf, waaw, doon leen ñoo ñaanal rek.
Ci wàllu siyaare bi li nga ci doon wax nii fii ne ñoom seen jëm bopp wax nañ ne maanaam bu ñu xatal sëñ bi, li ñu siyaare nañ ko def ci enveloppe jox ko kenn mu yóbbu ko, buñ ca banee àgg baax na, buñ ci mën àgg jox ko jëwriñ ñuy dem, ndax lii leen ñor. Ndax lii dafa am lu ci nekk ci biir loo xam ne sax man mënu ma koo wax, ndax ay wax la yu ku tedd ki waxoon. Loola nag mënu téye, mais du suñu njàmbaar, ndax fii ne boo dundee ci réew mi daanaka fanweeri at ak nangam ak at yi nga fi indi woon, daanaka 55 at wala 60 at am na ci seen biir, te teewul kenn ku ci nekk bu bis bi ñëwee da ngay mel ne yow tey nga gën a nekkaat xale. Loolu nag kon nga xam ne mbirum sëñ bi la. Yàlla nu Yàlla gën a dimbali. Yéen itam ñi ngi leen di sant ndax seen taxawaay rafet na. Yàlla na télé bi nekk ay télé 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 télé, te sunu borom defal leen ci seen bëgg.
Sëñ Assane it wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant, ndax moom mi ni nga koy gisee nii liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ko ñor, saa boo ñëwee fekk ko ci. Kon asalaamaaleykum, boo amul beneen laaj booy laaj rek après xam
Loolu kese la woon da. Jërëjëf sëñ bi. Tey mbokk yi, nii rek lañ ko fas yéenee bëgg a ànd ak yéen ci bis bi nga xamante ni mooy 8 juin 2022, ci taxawaay bi nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoo ko ŋànk amal nañ ko. Kenn ku nekk dinañ la fekk fa nga nekk, dékk la suñu micro, nga wax ci wàllu wa nga féete, waaye wax ci li nga xamante ni mooy sa tawféex ci li nga xamante ni mooy liggéey bii nga xamante ni Serigne Touba moo ci boole ñun ñëpp. Kon nees tuuti mbokk yi, ñu indil leen yeneen élément. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey comme niñ leen ko waxee rek, ñi ngi fii nag ci café gi. Jataayu murit boo dem di nga fa fekk ay murit féetewoo ci li nga xamante ni mooy café gi, ndax bu ñuy wax jataayu murit dëgg, rawatina jataay yu mel ni, bokk na ci liñ fay gën a yittewoo muy café Touba. Macha Allah, di leen wax ne bis bi nga xamante ni mooy 8 juin, ñoom it ñu am taxawaay bu am solo boo xamante ni ñoom it amal nañ ko fi. Ku gis fii nga dugg muy wàññi, ngeen gis noonu ay mbanay mbanay café ñu def ko. Xam naa dañuy dekki ñenn ci ñoom rek, ñu wax seen taxawaay ñoom it ci liggéey bi ak bis bi, naka lañ koy waajalee ak it naka lañ koy saytoo, ba képp koo xamante ni ñëw nga fi rek, boo yittewoo café ñu jox la ko ci anam bu mucc ayib. Sëñ Bay, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi lay fay sëñ bi bu baax baax.
Mu mel ni dégg nga suñu biir kàddu, ngeen yor loo xamante ni tey jii mën nañ ne kenn mënta ñëw ci jataayu murit te yittewoo café, rawatina murit yi. Yéen ngeen féete ci taxawaay bu am solo boo xamante ni tey ku fi ñëw rek dina ko rafetlu. Yan wàccaay ngeen am ci liggéey bi?
Waaw, wàccaay bi sëñ bi ñu ngi lay siyaare baax. Wàccaay bi kay ni ñu ko daan doxalee rek, 8 juin moom yàgg nañ ko def wax di Yàlla, di ñaanal bu baax a baax sëñ Mame Mor, suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax, di ñaanal itam sëñ Muntaxa bu baax a baax, suñu borom yàggal ko bu baax a baax. Ni ñu ko daan defee rek lañ koy defee, maanaam di ko waajal bis bi, mooy li nga xam ne si ne moo jëm ci café geek maanaam ataay jeeg meew mi, fas yéene dara du ci manqué. Noo ngi nii daal ci suba ba tey, démb sax lañ ko commencé ci kër sëñ Tuubaa ga, maanaam tàmbale ko fa, fas yéene maanaam fii ba mu guddi moom, maanaam fas yéene dara du ci manqué ba soob Yàlla daal, incha Allah.
Dara du ci manqué ci bis bu toll nii nga xamante ni murid dinañ bàyyi ko fenn fu nekk. Bu doon murid yi bàyyi ko ci Italie rek doy na, waaye rawatina ñiy bàyyi ko ci yeneen dëkk yi, États-Unis, Angleterre, France, Espagne, fenn fu nekk. Kon mu mel ni fii àddunaa fii teew. Ñu mel noonu nag, naka ngeen di saytoo ba xam ne ñii lii leen di màndal ci café?
Waaw, loolu moom maanaam yàgg gee def moo ko waral rek, ndax mbooloo moo gis maanaam boo leen xoolee ci yàgg ci liggéey bi, maanaam da nga xam li nga xam ne si ne moo leen war a mën a doy ci café wala li leen mën a doy ci ataaya, ndax moom yàgg nañ ko def. Moo tax saa bu ñu koy def rek dañ koy xool ci maanaam ba weesu woon, bu ko defee maanaam yokk yokk ko rek, ndax xam nga àdduna bi day yokk, comme que maanaam loo defoon boo ñëwee da nga yokkaat, maanaam saa bu ñu ñëwee rek lan defoon dañ koy fexe yokk. Moo tax Yàlla dinu ci dimbali ba fas yéene maanaam dara du ci manqué bi sab Yàlla daal. At mu ne daal noonu lañ koy doxee, fas yéene daal lu ñu defoon bu déwénee dañuy defaat lu ko raw. Waaw, ndax mu wisee moom moo mel noonu, loolu nga ko waxee maanaam, ndax itam Europe ñëppay ñëw, loolu xam nañ ko bu baax a baax, ndax bis Sëñ Tuubaa moo toll noonu. Moo tax moom bu ñu koy def itam dañ koy waajal ba nga xam ne si ne fas yéene daal dara du ci manqué bi sab Yàlla moom, incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Bay ci kàddu yu am solo yooyu. Xam naa dañuy suñ góor ci kàddu yu am solo yooyu, xam naa dañuy jox kenn ci ñoom rek mu.
Ñu ngi jégalu, dama fàtte tuuti di siyaare bu baax suñu jëwriñ soxna maam Isa Mbàkke, noo ngi koy siyaare bu baax, ak suñu jëwriñ Baye Ngoda Fall ci Touba. Xelam nekk na fii bu baax a baax, wax dëgg Yàlla lii moo nu ci toqantal ba mu mën ko sax, wax dëgg Yàlla, waaye moo doon suñu jëwriñ, noo ngi koy siyaare bu baax a baax, ma nga Touba sàng la fi woote rek di nuyu waa Ahlu Café yëpp, wax dëgg Yàlla, ndax xelam mi ngi ci bu baax a baax. Noo ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare suñu soxna maam Isa Mbàkke, di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla yàggal ko fi mu yàgg noo jiite barke Borom Touba.
Macha Allah, soxna Maam Isa ñu ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko jaajëfal moom taxawaayam daj képp moom ci àdduna ci wàllu café. Macha Allah, biñ fi ñëwee ba di tisi yi rek, ahlu café yi rek, suñu xel daa dem ci moom, ñu ngi koy jaajëf bu baax. Soxna si, tur bi ak sant.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Auzu billah, bisimilah. Barke bi maam Cheikh Ibrahima Fall. Tur beeg sant bi nag soxna Magu Ñang Baye Fall la, ahlu café Touba Brescia. Ci ndigalu soxna maam Isa Mbàkke, ci mbaaxuk sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baab Mouridine, ñoo ngi nuyu murid yëpp te di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ziar bi Sëriñ Muntaxa mu tedd mi moom Sëriñ Basiru, ziar baax Sëriñ Amdi mu Sëriñ Modou Mbenda sunu xalifa. Ñoo ngi leen di ziar baax, di leen ñaan suñu borom yàggal leen fi te wéral leen, di nuyu murid yeeg Baye Fall yeeg jullit ñëpp rek, di leen ñaan suñu borom defal leen jàmm, barkeb sëriñ beeg sama Cheikh Ibra, barkeb mbootum xaside yi.
Jërëjëf soxna Magu, mu mel ni ñu ngi fii ci waañ wi, waaye wàllu café gi ngeen bokk ci soxna yi nga xamante ni yéen ànd ak góor Yàlla yi, maanaam naka ngeen di waajalee liggéey bi ak saytu gi ba tey ku fi ñëw mën a rafetlu seen liggéey ak rawatina ci wàllu soxna yi?
Waa, di santaat sëriñ bi rek, ndax bu nu naan café wala ñu koy segg di ko joxe, Sëriñ Tuubaa rek ka tax. Te njàngaleem sëriñ bi nag ab yar ak tegg na ko taalibe moo ci jiitu. Kon lu ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa dañ ci am ak tiit lool ak ragal sëriñ bi, ba nga xamante ne nii ni ko sëriñ bi bëggee noonu lañ koy jéem a defee. Xamuñu sax ndax dina mënee dina mënoon noonu déet, waaye nag dañuy fas yéene di ko defee ni ko sëñ bi bëggee.
Ak ni nga xamante ni noonu lañ ko soxna Maam Isa Mbàkke sunu kilifa digale, mooy ñu sàmmonte bu baax ak ndigali sëriñ bi ci góor ñi di jox góor ñi, soxna yi di jox soxna yi. Loolu ñoo ngi ci góorgóorlu bu baax a baax, ndax li ñuy liggéeykat bëgguñu wutuñu ci leen lu ngërëmul sëriñ bi. Di ci fasaale nag ñëpp rek, di ziar nag waa Ahlu Café, sunu jëwriñ ñi nga xamante ne nii ñoo nu jiite fii ci barab bi, di sëriñ Gora Mbow ñu taxaw ak sëriñ Alsane Dieye, sëriñ Abdoulahi mi ak sunu baay sëriñ Ngouda ma ca Touba. Di ziar ñëpp rek, di ziar Baye Mbacke Dieng, ndax Ahlu Café man mi nga xamante ne nii maa fi maanaam dalal soxna yi, sama rakk yu baax yi, damaa ñëw fekk fi murid yu baax yi, ñoom it ñu dalal ma bu baax a baax, ñu ànd ak ñoom liggéey bi, te it mosuñu nu cee maanaam gàllankoor ci benn fànn, yar nañ ñu ci, yor nañ ñu ci, dimbali nañ ñu ci, te sëriñ bi rek tax. Te boobu ba léegi ba ñu ko dalee ànd yàgg na, yaakaar naa bii mooy 10e édition soxna Maam Isa Mbàkke fii ci maanaam Touba Brescia, muy ànd ak ñun le 8 juin. Kon nag ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di sant bu baax sëriñ bi, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne suñu lépp moom.
Macha Allah, jërëjëf soxna si ci kàddu yu tënk yu matala yooyu. Mbokk yi, lii lañ leen jëlaloon ci waa Ahlu Café. Xam naa kon nii rek lañ koy fas yéene di ànd ak yéen ak suñu yeneen i élément.
نصارى ترى سالم لمالك ملكا بأنني لله أنا خديم لرسول الله، وأنني ما زلت ذات بر من كل من بالكفر ذات جره. نصارى ترى سالم لمالك ملكا بأنني لله أنا خديم لرسول الله، وأنني ما زلت ذات بر من كل من بالكفر ذات جره.